Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mooy noonu ñëw nag si révélation yu am am solo gannaaw ba ñuy tudd ki nga xam ne nag moo di Marème Faye Sall si wàllum suuf, di leen si ñëw. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Farba Ngom, gannaaw ba ñu ko tuddee moom it si suuf, kii di Marème Faye Sall tudd nañ ko. Mu nekk nag loo xam ne daal dinay toy waarloo, dina si ñëw ak ay révélation yu am am solo yoo xam ne dina si ànd ak patriotes yi. Mooy noonu. Waaye tamit mbirum imam Alioune Badara Ndao, ñu ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana firdawsi. Moom it ginnaaw ba ñu ko fi tuumaalee ba tëjoon ko, am na ñeneen ñoo xam ne tëjoon nañ leen. Ñooñu nag am na ay question yoo xam ne ñu ngi koy laaj, anañu ndax libéré nañ leen am déet. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo.
Ah, loolu day na ko état saytu ba xam Marème Faye Sall dëkku fa, dëkkaalu fa, nu mu def ba am fa ay hectare suuf. Ñaari dëkk yu dend, benn bi ñu ko naan Tunguli, benn bi ñu ko naan Tugulu, mu ngi nekk si boori Pout, diggante Pout ak 50. Te boo fa demee tamit àll bu yaatu la. Ñaari dëkk sax ñoom ñoo dendee, Tunguli ak Tugulu. Àll bu yaatu de moo ne foofu, da ngay xoolal xool ba sa bët yem. Am na ay dëkk séeréer yu ne foofu noonu. Beneen côté bi boo jubale ba si biir yaa ngi jëm foofu ñetti seng yooyu. Doon ko lijjanti ba xam nan la Marème Faye def ba am foofu suuf soosu yëpp. Ne état jóge woon daal ba demee mbuurkat ba nangu suuf sa fa nekkoon, delluwaat ko seeni borom. Na jógaat, na état jógaat fii. Waaw, Marème Faye nu mu def ba am foofu? Du moomeelu baayam, du moomeelu yaayam. Baayam ak yaayam sax xamuñu zone booba. Moom nan la def ba lijjanti ba xam zone boobu, ba nan ko faa daggal ay hectares hectares suuf moo koy am, di wane ne daal jëkkëram moo fi nekkoon ancien président. Nan ko nangu ji, nan ko nangu ji, moomeelu sénégalais la. Ñoom fu mu nekk nii, ñoom lépp lu loo xamante ni bi dañ ni ñoom ñoo ko moomoon ci réew mi, état da see war a teg loxo. Ba ci kër Macky Sall gi nekk Mermoz sax, état da see war a teg loxo. Lépp rek, lépp lu bokk ci moomeelu Marème Faye ak Macky Sall ak i doomam, lépp luñ leen waxal ni am nañ ko ci réew mi rek, état da see war a dem gëstu ji ko teg ci loxo, parce que lépp alalu sàcc Sénégal, alalu Sénégal yi leen sàcc moo doon waral ñu daw daal di génn réew mi dem Maroc toogi fa. Waaye yàgg yàgg dinañ leen jàpp de. Maire bi nag, maire bi xas na ma, maire kilifa nga ko naan mu mel ni mbaam bu lu sol li yére. Maire bi mer na, maire bi mer na, maam buy mer na de. C'est wax na dëgg nag, combat bi daal lii daal moom mooy wan Sénégal yi ni combat bi moom bu nu yaakaaree ni ndaw ñi dong la, fekk ni yow booba romb na sax ndaw ñi. Waaw, maanaam génération par génération, génération boo xalaat rek mu ngi si biir, mu nekk na si biir combat bi. Waaw, moo tax dafa noo jaral lu ne. Te aussi danoon ne aw si yoonu soppi réew mi, yoonu soppeeku, yoonu soppeeku nag buñ si awee nag, képp kuñ ko nar a yàqal ku ne rek dañ lay daal di faxas teg la fële. Li dégg naa saay-saay bi yërëm di si jéem a profité moom it. Moom Sonko warula jël benn poste, daa war a bàyyi premier ministre bi jër, warula dem assemblée, daa war a génn si gouvernement bi, daal di seere fi boppam. Ma ne kii moo def xaj te dib saay-saay, waaye bi lay dina xam ne ay pexeem du jub moom it de. Léegi mën daal gars yi daal xam naa daa àll yéen daal ku yéen ku taxaw bëgg a defar réew mi, ngeen taxaw ni ak dee réew mi du fu baaxee, mu jaral leen lu ne ngeen di jabal si saa su ne. Même boo xoolee dafa dem ba si victoire bi am niir élection yi, xoolal média yi mel ni maanaam mel ni dëj national moo am Sénégal. Ay benn benn média nga si gis ñu si wax di xam nga di encourager état bi si victoire bi yooyu, waaye yeneen média yi si des dañ ni selaw mbir mi xoolal ñoom ñëpp bu ñuy wax dañu mel ni ku triste sax. Man nga gis ñenn ñi sax dañoo dem daal di mël foofu mel ni seen maam daa dee si ci Sénégal ba ñuy def dëj national. C'est après la fête doo mën comprendre daal yéen pouvoir bu jóg taxaw ni day defar réew mi, changé li fi nekkoon. Ñun Sénégal yëpp xam na ni dara baaxu si woon. Ñii toog fi même pas 6-7 mois ñu gis changement yoo xamante ni bi macha Allah, ñu dem élection ñu mayaat leen doole, am ñu taxawaat bëgg a jàmmaarloo waat ak état bi. Waaye bi lay di ngeen xam du jàll de, li maire bi wax mooy waxe dëgg de, ñoom ñoo ñuy digal, du ñoom ñoo ñuy wax lu ñuy def. Sonko daal képp bépp Sénégalais bu ko respecté wul bu ne rek ñàkk bañ a respecté sa musiba rek.
La ko waykat ba waxoon rek, fal nga maire, fal nga député, fal nga président de la république, léegi nag fal nga assemblée fii président assemblée. Léegi nag beneen bi ko dese mooy ñun sénégalais yi ñu war koo fal mu war a nekk président de la république, incha allah moo ko dese. Lépp ndomba tànk daal bu ñu war a am si nguur dana daal moom xeex na ba ñooñu falu nañ loola. Yàlla jaamam yàgg de. Am na léegi ngeen naan sax musuma gis politicien bu mel ni moom, si Sénégal, waaye ne leen Afrique wala adduna bi sax dayo bi mu am si wàllu politique. Yow si espace boo xamante ni bii 10 at si la toll, 2014 ba 2024, fexe ba daaneel régime boo xamante ni bii depuis 1960 moo fi nekkoon. Sénégalais yi dem ba découragé sax si wàllu politique bi. Loo mu sa wax lu ne ñu ne ah xanaa du waxi politicien, ñoom ñëpp a yem, ay dóorkati martu la, naxaate la lañ fi nekkee. Sonko ñoo daal di daaneel loolu lépp ba fi mu nekk nii, maanaam askan wi sax léegi au contraire ñoom ñooy tourné waat di nax politiciens yi. Parce que bu njëkkoon la ma fa amoon, politicien bi day dem di ànd def benn caravane di jox nit ñi ay mbuusi ndox ak ay 70 ak ay 1000 francs ki 2000 ak i t-shirt ak i casque, nit ñi sol ko di ko tàccul di ko yuuxul. Boole sa jot ñu yaa koy wote ku ne naan ah man di diw moom joxoon ab casque ab kii ab t-shirt kon dinaa ko woteel. Waaye léegi si au contraire boo xoolee léegi daanaka sax politiciens yi joxeetuñu t-shirt yi daan joxe léegi. Campagne yi fi am si diggante présidentielle yi ak législative yi. Waaw, léegi nga gis ne léegi si askan wi da ngay gis ñaan lu la politicien jox lekkal sa alal la, bu jour vote ba jotee nga dem xu woteel ka la neex. Te loolu moom moo amit. Dégg ngeen ko maire kii bi, maire mbaaw bi, mu ngay mer bay futu moom it na ko aw askanam def, parce que xam naa daa defoon ay financement si ñoom, gars yi dem woteel keneen mu perte, mu ne fi naan en tant que seen maire, en tant que seen maire ngeen koy def nii. Waaw, mbooloo bi ma doon gis ci vidéo yeeg la di leen xam ni askan wi léegi moom kenn mënatu leen a jënd. Moom bu njëkk maanaam boo leen amee seetlu dañ daan wax naan fii Sénégal am xar sax moo fi gën a seer nit, xarum tabaski moo fi gën a seer nit lan daan wax. Ba yàgg ñu naan xar tabaski sax ëpp na ginaar, ginaar sax moo fi gën a seer nit, parce que ginaar gu baax lu gàtt gàtt di nga fay 3500 ba 4000. Te bu élection Moussa na ñëw nag nit ñi moom boo leen fayee 2000 francs donc nga moom leen. Waaye xoolal ñaari élection yi passé, yu présidentielle yi ak yu législative yi, déggoo kenn ku taxaw naan nit ñi dañ leen di jënd. Moom kay nit ñi ñoom ñooy maanaam ñoom ñooy lekk prix politiciens yi ba pare duñ leen votel. Moo tax Ousmane Sonko yéen li doon nelaw, yàlla na jàmmam yàgg. Man li may laajtewaat mooy Imam Alioune Badara Ndao jamono bi ñu ko àtte woon ba ni moom toppati ñu ko dara, am na yeneen mbokki Sénégal yu Macky Sall tëjaatoon ci kaso bi, jiñu leen ay terroriste. Ñoom ñooñu anuñu, ñu ngi ci kaso bi ba néega ni wala génn nañ wala déet. Am na suñoo xam ne moom condamné woon leen sax peine bu at yi bari sax, at yoo xam ne da leer na ñii moom bala ñoo génn moom, bu dee tëdd na ko ci kaso bala ñoo génn moom seen dund foofu lay jeexee. Ndax gouvernement bu bees bii toog nii bàyyi na leen xel ñooña, xam dañ leen a tooñ de, te ay boroomi kër lañu woon. Ñenn ñi tamit bu nekk woon ay yoru soxnaa ki doom, ah seen njaboot dañ leen yaakaaroon de. Ndax gouvernement bu bees bi ñu ngi bàyyi xel ñooñee ci ay fen ak ay tappale ak ay caaxaan la leen Macky Sall condamné woon ba tëj leen. Ngir lan? Tubaab yi jox ko xaalis ne ko faaw nga andil ñu ay terroriste sa réew ma, su ko defee nga gëmloo àdduna bi ne Sénégal daa am ay terroriste. Ba Macky Sall jàpp leen, tuumaal leen, te lim bu takk la woon nag, damaa jàppatul ñaata la woon, waaye bari xawoon na noo sakkan. Est-ce que damuy 20 et quelques personnes sax, yaakaar naa ne su ma juumul. Nit ñu bari lañ jàppoon, defar leen ci kaso bi, jël ay tuuma naan kenn ki bi mu génnee Sénégal jaar na Niger ak am na ñu fa daan jëflanteel, ba mu jógee Niger jaar na Maroc, jaar na si xaw ma Mali, jaar na si jihadiste yi, loolu ñu leen koy tuumal. Cey adduna, cey adduna, lépp rek ngir ay ak tooñ rek, ëpp doole nit ki di ko tooñ, di ko tooñ ba tikkee ci kaso bi. Ñenn ñi nga bàyyi leen ci kaso bi, ñenn ñi ngay xëy xëy ni leen defu leen dara. Feebar boobu ak naqar boobu, tiis boobu topp leen ba nu sàngoo suuf. Lii bu jigee Macky Sall, ma xam ne Macky Sall mbër la. Serif, ziar naa la. Non, mën naa kii sax même buñ ko defalu kaamil, parce que mën naa am changement sax Sénégal, parce que dafa am kàddu yu Imam Ndao waxoon. Dafa waxoon ni ëllëgu Sénégal di yaakaar naa ko si Ousmane Sonko. Mu ngi nag mosuma ko gis, dama koy gis nii rek si télé bi, waaye xawuma koy, mosuñoo toog. Waaye nii ma ko gisee di xam naa ni nit ku jub la, nit ku dëggu la it. Am naa yaakaar ni ëllëgu Sénégal dina nekk si loxoom, te bu nekkee si loxoom dina am changement. Kon loolu rek Yàlla mën naa nangu kàddu googa. Beneen bi si toppaat, àq buñ ko ameel bu doon 100 la, mën nga ni 70% yi wàññeeku na wala 50% yi. Fi ma ko teg nag mooy ndam si Yàlla si Sidy Lamine Niass. Bi imam Alioune Badara Ndao génnee si kaso bi, dafa am benn jotaay bu ñu defoon Walfadjri, ñoom ñaar ak ña fa toogoon. Keroog bi ñuy waxtaan, Sidy Lamine Niass di ko laaj jaar-jaar yi mu jaar, bi mu commencé si am njàngam ak fi mu jaar ba xam-xam bi ko Yàlla may ak ni mu génne bitim réew jëm fi boori Mauritanie gëstu xam-xam yëpp, imam Alioune Badara Ndao leeral ko. Ñëw ba si tuuma yi keroog bi gaa yi ñëwee këram ak maanaam xutba yi mu doon def weesu dul Yàlla nee ne alxuraan ak sunna daal, maanaam la doon wax arrangé wul état bi, jël si bu gaa yi jël si këram, yëgul tinul, xaaju guddi ñëw fa yëpp mu wax ko. Keroog bi waxee ba pare, Sidy Lamine Niass dafa yëkkati 1 million teg si loxoom ni ko sama ndàmpaay a ngi nii, ni ko Sénégal yëpp amel nañ la ndàmpaay parce que dañ laa tooñ tooñ goo xamante ni bi ñun Sénégal yëpp a waroon a taxaw xeexal la ko, waaye ñun ñëpp ñu mel ni ku yëgul la xew, mel ni ku xamul la xew. Keroog Sidy Lamine Niass 1 million la jël jox ko imam Alioune Badara Ndao ni ko sama wàll ngi nii. Kon wàllam boobu mu joxe war a jàpp naa ne rek mooy asaka ji mu joxe waale yéen ñun Sénégal yi joxe waroon a jox te joxe wuñu. Kon moo tax ma am yaakaar ni àq ji bu doon 100 it, Yàlla dogal na am na fu asaka ji wàññi ko ba nga xamante ni bii diisaay bi mu waroon na diis ci kaw askanu Sénégal mën na wàññeeku, waaye teewul ba tey it fitna yaa ngi fi. Si ñaar yooyu daal laa ko tënk man, ñaar yi maanaam li si imam Ndaw waxoon ni ëllëgu Sénégal mu ngi koy yaakaare si loxoy Ousmane Sonko ak Sidy Lamine Niass ndàmpaay la mu ko joxoon. Yal na Yàlla yërëm ni ñun ñëpp léegi nekk seen noflaay.